Maanaam fi ñu tëdd di waaj a dee, lañ lay wan sa kër ci aljana. Xam nga keroog maa ngi la koy wax.
Càjjana.
Moo tax fi nit ki tëdd di waaj a dee la malaayka yi di ko wan ko këram aljana, ni ko sëriñ na sa xel dal yow day, ndax li nga doon def ci àddina ñun xam nañ ko, ñoo àndoon ak yow. Tey jii nag sa këru saxuwaay mi ngi ne la fii ngay ñibbisi, fas yéeneel dugg si fii.
Ndeysaan,
Bu ko defee moom nit ki day yàkkamti dee ba di egg foofu. Loo mën a wax gisatu ko. Yéen ñi taxaw ci wetam naan nañ ko faj ak yóbbu hôpital, soxla wu leen sax ngeen dégg seen li ngeen di wax yéen.
ndeysaan,
Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw bi muy génn àddina da doon reetaan naan xoolal malaaka yi, wala mu ne xoolal sëriñ diw, xoolal sëriñ Babacar Si mi ngi nii di ma jël si, xoolal Mawlaa.
ndeysaan.
Xam nga da nga koy gis lu bare, xam naa ci yu bare ñoo xam da nga gis mun la xoolal sëriñ Ba di ree, kii waaj a dee naan xoolal sëriñ Babacar Si mi ngi nii di ma jël si, xoolal Alaaji Abdou ngi nii di ñëw, mi ngi nii di ñëw, xoolal malaayika yi ñi ngi nii di reetaan ba dog.
Waaw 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 waaw. Wallaahi wallaahi. Man sam papa doon wax naan kër gi ñu may wan ni maa ko moom laa gëmul ni maa ko moom.
Nga koy gis. Ah, bi muy bëgg a génn àddina.
Sam papa. Waaw, te bis boobu la génn àdduna. Ci àllarba jooju la génn àdduna.
Wallaahi gis nga.
Di ree bu ñu ko loolee tax mu ni ah man kër gi ñu ma wan ni maa ko moom laa gëmul ni maa ko moom.
Wallaahi wallaahi wallaahi
Ñu ne ko ah yow fi ban kër naa kër gi kay mi ngi ni may gis, waaye ñun mënuñu ko gis.
wallaahi wallaahi wallaahi.
Ci àllarba jooju la génn àdduna.
Léegi nag loolu ku jàpp dof ba jàpp ni hallucination la dooga nit.
Ndeysaan,
Dañ ko wan jaxaratan li war a am këram. Yàgg na lu am lu mel noonu.
ndeysaan.
Du ay hallucination, du seytaane, du jinne. Ki bëgg a weddi nag bu ko neexee yaa xam, tu es libre. Nit moom bu bëggee weddi kenn mënu ci moom dara.
Yaa kenn mënu ko tee weddi.
Waaye am nañ ci ay preuve certitude lu dul jeex. Man gis naa ko lu dul jeex. Ko xam day war a génn àddina di wax yi muy gis, di ko expliquer, di ree, di bég ba dog.
Wallaahi wallaahi wallaahi
Ni laa ilaha illa allah, laa dem ak moom, ruuxam dem.
wallaahi. Ruum dem.
Loolu seytaan da ko mën, loolu hallucination dina ko def.
Waaw, mënu ko mukk.
Ku mu neex nga dof dof loolu sa bopp, kenn mënu ci dara. Waaye ku bëgg a doon nit di nga doon nit. Am na loo xam ne boo ko xam ne lii luy jëme ci nit ci texe la, mooy li nga xam ni mooy diine ak jaamu Yàlla ak teg ko ci tasawuf. Baarakallahu. Bu ko defee nag ma jega noonu la Yàlla di ñëwee, malaaka yi ñëw jël si waa jooju. Bu nga ñëwee ni nocc ruux ga, dindi ko, du yëg dara, yaram wa sedd guy, mu mel mu xaw a gën a gudd tuuti. Waxoon naa fi ci benn waxtaan ni pour ñu xam présence ruux gi, scientifique yi d'après ay tests yu ñu def, gis nañ ni nit bu génnee àddina dafay am benn poids bi day perdre 30 grammes wala 29 grammes, entre 29 30 grammes. Gis nañ da koy perdre ci poids bi. Ni ñu jàpp ni xëy na poids boobu 29 grammes 30 grammes yooyu mooy ruux gi. Waaye gis nañ tamit dafay am benn augmentation de 30 degrés, maanaam day am benn tàngaayu 30 degrés buy am ci biir environnement bi mu nekk, parce que jëmmu ruux gi bi mu génnee la. Bu ko defee moom ki génne, ñi nga xam def nañ li ñuy wax expérience de mort imminente, mooy nit ñoo xam ni demoon nañ bañ jàpp ni dee nañu, ñu dellu si waat. Loolu dafay faral di am ay nit yoo xam ne dem nañ ba jàpp ni boo gisee seen témoignage ñoom ñëpp liñ lay wax da ngay xam ne aljanna la. Lu ci baree bare boobu dañ lay wax ni gis nañ daal. Te fi li ci gën a yéeme mooy fi mu tëdd noonu la naan la man gis naa ma taxaw nii gis sama jëmm tëdd, ma gis médecin yi taxaw wax médecin yi ak ña fa nekkoon lañ doon wax, waaye wax lañ doon wax ci seen xel mu wax leen ko. Ba wax leen benn pièce, benn objet bu nekkoon ci suufu taabal ji boo xam ne ñoom gisuñu ko. Waa ji tëdd ñu jàpp ni dee na ba sax mu dellu si moo leen ko wax. Ñu seet ci suufu taabal ji gis fa la mu wax, ñamu leen wax ne loolu nga nekkoon sa xel, effectivement looloo nekkoon ci seen xel. Ça veut dire que parce que ruux bu génnee ci jëmm day dégg xol, ruux bu génnee ci jëmm day xam yow kiy dund li ngay xalaat ak li ngay wax ci sa xel da koy xam, li ngeen di chuchoter. Waaye yéen ñi taxaw fii daf leen di dégg, waaye ña nekk ndarit daf leen di dégg, te mën naa dégloondoo ay junniy nit en même instant di déggandoo ñëpp, di xamandoo lépp, di déggandoo.
Di xam lépp.
Xam nga dégg boo bu juróomi nit dee coowaloo yow déggatoo kenn, wala boo kenn ngay dégg, coow rek ngay dégg.
Waaw, dégg kenn. Coow rek ngay dégg.
Fii nag da ngay dégg ñëpp, dégg junniy nit, nga dégg ñëpp, ñëpp di wax, ku ne di wax, nga déggandoo ñëpp. Nit am na capacité boobu, waaye il faudra que ñu libéré ko.
La ilaha, la ilaha illallah.
Te bis bu nit deewee nag dafay mel ni ku ñu libéré, day mel ni ku ñu tekki, day mel ni ku doon nelaw ñu yeela ni la jógal, nga ne xefet jóg gis nekk ci réalité bi, fekk yaa ngi doon nelaw. Ki dee noonu lay mel, ki dee day mel ni ku doon nelaw, ñu yee ko, bu sa ruux ne buqet ci ngay soog a gis nag la vraie réalité, dëgg-dëgg existence.
Ñu yee ko. Kon maa ngi doog a dégg li tax sëriñ Cheikh nii ñun ñëpp dañuy nelaw, mais ku dee yeewu.
Wallahi mu ngi noonu, dëgg la.
Ah tët tët, maa ngi koy doog a dégg kon.
Wallahi ci li dund gi ñu dund ay nelaw la, ndax dañ laa tëj njaga, dañ laa sakk, dafa mel ni dañ laa sol ci ab saaku, takk saaku bi bënn ci ñaari tur yu ndaw nga koy gisee, Bënn ci tuuti ngay dégg tuuti, di gis tuuti.
Tët tët.
Sa bakkan ñu bënn benn bakkan rek lañ bënn ci trou bu sew, nga xam ne tuutee la mën a xeeñ. Maanaam su ma la joxee exemple boobu, sa jëmm noonu la mel, ci noonu la dencee sa ruux. Waaye bu ñu nee tekket saako bi na nga ne bu xet génn, nooyi ngelaw li, xam odeur yi, gis nit ñi. Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Aji dee noonu la mel. Bis bu nit deewee dafay mel ni ku ñu libéré, ku ñu.